Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Ba tey ñu ñëwaat ci vétiver, muy sepp. Wax nañ leen ni baax na lool ci jigéen joo xam ne day fay faral di am kanam guy xasan, mooy sëyukaayam di xasan, ndax buy sëy day metti wala muy faral di nàcc, di ciy baax trop. Waaw, li ñuy waxee hygiène intime de la femme, maanaam cëru jigéen, cëru sëyukaayam da koy nettoyer, da koy raxas, da koy nettoyer, maanaam lépp luy xeeti microbe da cee baax trop. Waaw, di wax soxna yi rek nañ bàyyi ci côté boobu. Am na ci soxna yoo xam ne dañuy seexlu bu baax, ba tax na loolu la ñuy yóbbee seen kanam, dañuy raxas seen kanam lu bari. Jigéen raxas kanamam, maanaam kanamu sëyukaayam, raxas ko raxas bu bari, surtout saabu lañ koy moytu, ndax loolu mën na indi sécheresse vaginale, mën na indi sax ay infection, parce que da ci am ay microbe yoo xam ni microbe yu baax la, yoo xam ni dafay rey yeneen microbe yu ñëw. Boo ko raxasee ak saabu wala cet gu ëpp, di ko raxas lu ëpp ak yooyu mel noonu, surtout saabu, kooku mën na dem ba rey microbe yooyu. Bu rey microbe yooyu nag, bu ko defee infection day yomb, lu ñëw du am lu ko protéger, yooyu mën na indi jafe-jafe yooyu. Moom sepp nag dafay dimbali, day dimbali, dana dimbali maanaam bactéries yooyu nga xam ne yu baax la, ba ñu mën a xeex ak yeneen bactéries. Beneen bi mooy bokk na ci ay njariñam, comme ni ñu ko waxee rek, moom garab la gu baax ci jigéen lool, garab gu baax ci jigéen la di ko naan. Loolu la baaxee ci góor it, ci wàllu fatiguement, ci wàllu feebaru prostate. Góor ñi am feebaru prostate wala sax ñu jege am prostate, waaw, nga xam ni góor ñi nga xam ne dañoo âgé, nga xam ni prostate mën na leen menacer, dañuy ñu koy jëfandikoo, da leen ci aar. Moo tax mu baax lool lool. Waaw, kon loolu ci gàttal ci wàllu vétiver ñi koy wax sepp, noonu la baaxee, mi ngi noonu.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.